Yal na Yàlla nangu sunu koor, yal na Yàlla nangu sunu koor ak sunu xeetu jaamu Yàlla yëpp yu dul koor, bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu ngi waxtaan ci zakatul fitri, mooy lu ñu tuddee muurum koor, mooy asakay woor, ñu ne ñu tuddee ko muurum koor. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne zakatul fitri faridatun ala kulli muslimin kabirin wa saxirin azakar wal unsa. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne muurum koor farata la. Bon, Yonent bi moo ko farataal ci ñun, ci bépp jullit la ko Yonent bi farataal, moo xam mag nga la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, muurum koor war na ci moom. Nga gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farada rasul sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri min Ramadan saan min tamrin aw saan min sa'irin ala abdin wa hurrin wa zakarin wal unsa wa saxir wal kabir min al muslimina, wa amara biha an tuaddi qabla xuruji nnaasi ila salat, wa yustahabu an taxruja ala aljanini kama qaala Abu Xalaba kanat tajabuhum sadaqatu alfitri ala saxiri walkabir hatta alhamlu fi batni ummihi, rawahu Abdurazaq. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal ci ñun muurum koor, mu nekk saa loo xam ne dañ koy génne ci tàndarma. Saa suñ ko dee xool daanaka day tolloog 800 grammes. Nga génne ko, mu naan tey bu ñu ko doon xool ñun te astafurlah, dañ naan 1 kilo 800 la, mooy saa 1 kilo 800 boobu. Mu ne danañ ko génne ci tàndarma, wala bokk ñu koy génne ci blé, wala bokk li nga xam ne moom la nit ñi di gën a dundee, mu mel na ceeb wala dugub. 1 kilo 800 boobu fii nag ñu bëri dañ koy def rek presque 2 kilo. Waaye mu nga xool ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam dana ko génne, gor dana ko génne, góor da koy génne, jigéen daf koy génne, ndaw da koy génne, mag daf koy génne, jullit dafa wax ne daal jullit yëpp danañ ko génne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ne nañ ko génne ñoom ñëpp, waaye it nañ ko génne avant ñiy dem julli ji ayit, mooy avant ñiy dem julli ji ayit ngay génne sa muurum koor. Mu ne sax sopp nañ sax ñu génneel ko ki nga xamante ne mi ngi ci biiru yaayam, mooy ki nga xam ne yëg na ne dafa war na lor nekk ci kër gi, ñu génn doom ji ci nekk ci biir bi, ñu génne waaleel ko muurum koor, dañ ko sopp. Mu ne Abu Xalaaba nag ne moom dafa yéemu ci sallallahu alayhi wa sallam, xoolal ni mu fonkee muurum koor. Moo ne mag ndaw, nee na ba ci jigéen bi ëmb sax la mu ëmb dañ ko génne waaleel muurum koor. Mu ne loolu moom yéem na ko. Waaye nag nga xool ne sarax boobu ñu tuddee muurum koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko farataal ci ñun, ndax Yàlla moo ko wax ne mën a farata sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuhran lissaimi, ngir lan? Ngir mu mën a laabal kii woor. Sax nee na muurum koor dafa ñëw ngir laabal la yow mi doon woor sa koor gi pour mu mel na mu war a mel. Ndax lu tax? Mina laxwi, léeg-léeg nga gis koo xam ne day woor waaye day wax waxu caaxaan, wax léeg-léeg mu wax dara farce, nit ñi ree kaf, yooyu dafay wàññi yoolu tiyaab, yoolu koor gi. Mu ne it war rafas, wala boog sax mu wax wax joo xamante ne nii, wala xalaat xalaatu sëy, xel mi dem ci sëy ci bëccëgu weeru koor ak yu dem noonu. Wa tu'matu lil masaki, mu ne nag nga xool ne yooyu dañ ci soxla pour lan? Pour nga mun ci lexal miskin yi. Mooy muurum koor ba ngay génnee pour nga mën ci lexal miskin yi. Moo tax mu ne képp koo xamante ne nii génne na ko avant muy julli ji, mu ne kooku kat dana am zakatul fitriyam, dañ koy nangu, mooy muurum kooram dañ koy nangu. Waaye koo xam ne da nga bàyyi ba julli ba pare doo koy joxe, ne kooku sarax la am, amul muuru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xool ne koor ni mu fooree, nee na koor du yëg kaw asamaan, dañ koy aj diggante asamaan ak suuf fii ak borom génnewul muuru koor bi. Xoola boobu bon sunna bële dafa mel ne bloqué na farata ba mun àgg fu mu war a dem. Pour nga mun ko def, pour farata bi àgg fu mu war a jëm, nee na sunna boobu moo ko bloqué. Muy lan? Mi muurum koor. Bon, muurum koor lu am solo la, ndax lu tax? Mooy laabal koor gi, yu ndaw ndawaan yi, tâche yi nekkoon ci koor gi moo koy raxas ba mu set pour koor gi bu doog a mën a àgg ci sunu borom. Ndax sunu borom kat lu moom ci boppam dafa laab te du laab rek la bëgg. Pour koor gi laab nag, Nee na noo def nga génne muurum koor pour mu dindi taq-taq yi nekkoon ci koor gi. Mu ne nga gis ne bon muurum koor dañ koy génne avant ngay julli ci, ndax boo bàyyee ba julli ba pare nga joxe ko, bu boobaa dafay nekk sarax. Moo tax ñu ne borom xam-xam yi ne sopp nañ nga génne ko lu jiitu benn bis wala ñaari bis avant korité bi di ñëw. Ndax lu tax liñ ci soxla mooy ki nga koy jox mu mën ci gis boppam ci jour korité bi. Dem na nag ba jamono ñëw, borom xam-xam yi sax ne mën nañ ko génnee xaalis. Waaw, ñu xayma kat tey ñun li ñuy dundee fii, ñu ne ceeb la moo ci ëpp lu ñuy dundee, ñu xayma bokk 1 kilo 800 ceeb lu muy jar. Tey boo demee laaj nga ne ah man kat parfumé la doon lekk, parfumé kilo 500 la. Bon nga ne ah 1 kilo 800 yombut, neexut a jënd, 2 kilos ngay dem jënd muy 1000 francs. Bon boo génnee bopp bu nekk 1000 francs dafay daal di nekk muurum koor. Loolu borom xam-xam yu bëri dëppoo nañ ci ne mun nañ ko génnee wéeru muurum koor. Bon dana dagan ci nga génne ko xaalis. Mu ne tiit bokk na ci fa tunfaxu zakat alal fuqara. Bon ma nee na muurum koor dañ koy jox ñi ñàkk, pour ku ñàkk la. Ñàkk nag terewul nit ki am kër, terewul nit ki am jabar, terewul nit ki am i doom, te ki nit ki sax mën na am oto te ñàkk. Mooy wóor na ko chaque jour day xëy taqal lu muy dund. Su toogoon ñaari fan ñett liggéeyul rek du am lu mu dundee wala du am lu njabootam dundee. Kooku ku ñàkk la. Am nag miskin koo xam ne moom daanaka dañ koy dimbale tout le temps pour muy lekk. Moom amul jabar sax daanaka, amul doom, amul dara, moom daal liggéeyul dara. Xëy na daanaka dañ koy dimbale fu mu toll, kooku lañ tuddee miskin. Baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, ñàkk nag dana am, nit ki mën nga am sax kër gu mag, waaye fekk ne yaa ngi ñeenti jabar, yaa ngi ay doom, waaye tout le temps yaa ngi taqale. Boo taqalewul ñaari fan rek waa kër gi duñ lekk. Kooku nee na kooko gën a yeyu nag ci nga jox ko sax, même bu dee azaka kooko ci gën a yey, ndax dafa am ñum boot. Waaw, ndax yemul ci moom rek, ndax dafa responsabilité. Moo tax diine dafa bëgg nit ku am responsable. Mais boo nekkee yow nekk benn célibataire rek, responsabilité woo dara, dafa mel ne sa du sori. Moo tax ñu ne la bañ na ba yow mi marié bi sax jaamu Yàlla mooy ëpp doole jaamu Yàlla ki nga xam ne ab célibataire la. Danañ ko joxit moom muurum koor ki nga xam ne dafa yore bor te tële pour fay bor ba. Waaw, koo xam ne amee nga bor waaye say bor yi nga am sax da nga am tële pour fay ko, kooku danañ ko jox muurum koor. Ngir lan? Ngir mu mën a fay ay boram. Mu ne bon nga gis ne kay juróom-ñaar yi dañuy tere ne bu ko kenn jox asaka muurum koor. Ñu ne bu ci njëkk juróom-ñaar yooyu nga xam ne tere nañ ñu jox leen asaka, nga xam ne jox leen asaka dafa araam ci ñoom sax ñoom ñu jël asaka muurum koor woowu. Juróom-ñaar yi mu ne bu njëkk bi mu ne alxaniyu, ki am, ku riche, mu wóor na la yow kat am nga looy dundee. Waaw, wóor na la ne yow le premier ba le 30 moom sa dépense manqué wul. Ah, nee na kooku bu mu jël muurum koor, waru ko lekk. Mu ne ah, ndax lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne tuxasu min al aghniya turaddu ila al fuqara. Dañuy jëlee ci ñi am di dellu ci ñi ñàkk. Waaye bu fekkee ne da ngaa jël nag ba ko jox delluwaat ko ci am, bon day mel ne comme li xew léegi Sénégal. Boo amee gars yi, boo tax amee, boo fekkee ne yor nga borom alal yi ngay àndal, bu dara amee ñu def ci lu rëy loo xam ne yow bu la joxee nga def ca xew wa, ndax xam nañ ne lu ñu la defal tey bu subaa da nga leen koy fay. Waaw, waaye bu ñu xamee ne yow mi su ñëwee ndawtal la 10 000, ah, pour nga ndawtal leen 10 000 du yomb. Boo xewlee bu ñëwee 1000 francs lañ lay jox. Waaw, ba ñu fekk borom millions yo ka nga xam ne moom attan na xew mën na ko def, su ñëwee ñu ndawtal ko ay 50 000 ak 100 000. Ndax lu tax? Parce que dañuy yaakaar retour. Te asaka du loolu, asaka muurum koor du pour yaakaar ci retour, ban kenn du ko jox ko am, ndax dañuy jël ci ñi am di jox ñi ñàkk. Mu ne bon ñaareel bi nga xam ne warta lekk muurum koor, mu ne alxawiyul maksub, maanaam ki nga xam ne am na kàttan ba pare te mi ngi fàggu, mi ngi liggéey. Waaw, am nga kàttan, yaa ngi wér di liggéey, nee na ko bu ko kenn jox muurum koor. Ñu ne ah, ñu ne waaw bon, est-ce que bon, ah, Oustaz Ndiaye day lekk muurum koor? Mu ne déedéet, Oustaz Ndiaye du lekk muurum koor de. Waaw, ndax mi ngi am kàttan di liggéey, dencul nag lu muy génne asaka, waaye dana lekk asaka, waaye du lekk muurum koor. Waaw, kon parce que moom bokkul ak muurum koor ba tey am nañ di wuute. Ñu ne ah, ñu ne waaw, bon ki am kàttan di liggéey daganul ci moom ñu koy jox muurum koor. Ndax lu tax? Moom am na kàttan, bëgguñu ko bàyyi rek mu nekk benn yaafus di xaar pour ñu jox ko pour mu lekk. Waaw, lu dul bokk ki nga xam ne moom am na kàttan waaye amul sensu liggéey, fu mu dem rek ñu dax ko, bu boobaa kooku amul dara, dañ koy jox muurum koor. Mu ne ñetteel ba, say ñaari waajur.
Kooku moom kenn du jox sa muurum koor sa papa wala sa yaay. Mu ne ñeenteel ba, sa doom. Sa doom it doo ko jox sa muurum koor. Man kat dajale naa muurum koor mi ci kër gi, 30 000 francs la, xaar bon ma jox ko benn yoon waagaan wala ma jox ko Ibrahima. Déedéet. Mu ne sa doom doo ko jox. Ñu ne ah, ñu ne sa jabar, sa jabar it doo ko jox muurum koor, ndax yaa ko war a génneel. Waaw, bon say waajur, comme yaa leen war a dundal, da nga leen war a jox muurum koor. Say doom yaa leen war a dundal, waroo jël, bon war ñu ma lekk say muurum koor. Ni ko noonu sa jabar it, sa dundam moom la war, bon waroo leen jox muurum koor. Lu dul ñu nga fekk ne say waajur dañu néew doole te yow it amoo doole pour dundal leen, waaye am nga tey chance su mën a joxe muurum koor, bu boobaa daroor yow mënut a ñàkk nga jox ko say waajur. Waaye bu xamee ne kat yow war nga yaa leen di jox añ ak reer ak ndékki, manqué wu la, bu boobaa doo leen ko jox. Doo ko jox sa jabar, doo ko jox sa doom. Niki noonu it ban doom je du ko jox waajuram. Mu ne lu tax doom du jox waajuram muurum koor? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat, ne ko man sama papa daal su ma ñëwee rek daf may laaj. Waaw, su ma ko joxee tey, bu suba su ñëwee mu laaj ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anta wa maaluka li abika, yow ak sa alal yëpp sa bàyyi leen moom. Waaw, yow ak sa alal yëpp, mu ne sa bàyyi leen moom. Bon ginaar ak i nenam yëpp borom ginaar a moom. Bon sa papa sa laajee am na droit laaj, parce que alal ji moom moo fàggu, borom alal ji ci moom, ci fàggu teefam ci moom la jaaree ba ñëw ci moom. Mu ne ah, mu ne bon juróom benneel ba, ki nga xamante ni warul lekk muurum koor, mu ne alfasiq, mooy koo xam ne faasiq nga, da nga génn ci topp Yàlla, koo xam ne wóor na la tey, comme li ñu doon wax sulaar bi, boo ko joxee sa kii bi mën na ko dem jëndee ci sàngara, wala boog mu dem fay ci njaaloo, ñooñu kenn du leen jox muurum koor. Moo xam ne xam daan la kii daal faasiq la, kàccoor la, ab saay-saay la, boo ko joxee xaalis bi da koy jëfandikoo ci leneen lu bokkul ak li diine bëgg. Mu ne bu boobaa kooku, li Yàlla di tere, mu ne bu boobaa kooku kenn du ko jox muurum koor. Waaw, ndax lu tax? Waaye it mu ne juróom-ñaareel ba it, mu ne duñ ko jox koo xam ne du jullit. Waaw, koo xam ne wóor na la nekkul jullit, mu ne kenn du ko jox muurum koor. Duñ jox muurum koor ki yéefar, wala mulhidun, wala koo xamante ne xam nañ ne kii daa dëng, ndax yitteem yépp ci ndëngte rek lay dox, wala boog wala murtadin, wala koo xam ne dafa murtad, dafa nekkoon ci diine ba ci yàgg mu bàyyi, kenn du ko jox. Wala muharibin lil islam, koo xam ne day xeex l'islam, lu l'islam ne lii lañ war a def, mu ne doo doo affaire boobu dafa diis, l'islam nangam dafa kenn gaa yi am nañ ay jullit foo xam ne tey suñ ne leen woon suba nañ atte l'islam, ku sàcc ñu dagg sa loxo, dañuy lànk, te ay jullit lañ. Waaw, koo xam ne yow yaa ngi taxaw ci contre l'islam, li mu bëgg a dogal, nee nañ kooku boo kenn jox muurum koor. Bon noonu la bu nekk suñu biir, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla defal ñu ak dégg ak topp bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.